Mooy kaaw Karim Xrum Xax, Karim Xrum Xax, ñu teg ko loxo, placé ko en garde à vue ci soutien gi mu demoon amal ko handicapé yi. Ndax it Sénégal, defe naa ne su ma juumul, mendicité lu nu tere la. Te état bi mi ngi commencé jël ay matuwaayam ci wàllu woowu noonu. Tey situation Karim gi ak soutien googu mu doon apporter handicapé yi ba loolu yóbbee ko ci kaso tey, ban taxaw seetlu lañ ci mën a def?
Waaw, dafa demoon di taxaw ay nu ñu koy waxee ci olof waay, handicapé am na moo. Waaw, mu dem, dafa demoon di leen assister ak benn journaliste bu tudd Massata.
Way laago yi.
Way laago yi, ñu demoon doon leen taxaw. Bon, xam naa ñu woo ko, mu ñëw doon def soutien, te comme peut-être loi bi day tere yalwaan ci yenn conditions yi. Xam naa bon, police centrale aussi daal di ko boole ci ñi nga xamante ni ñoom lañ waroon jàpp, daal di ko jàppale. Peut-être dafa demoon doon def soutien. Ñu génnee ko, mais boo déggee li way laago yi wax, ñoom dañ doon def seen ak yelleef. Ñu demoon nag doon leen yóbbul, ñoom Karim ak ñooñu, ñoom Karim ak ñoom Massata, demoon doon leen yóbbul lu nu lekk. Dem na leen doon jàppale daal pour ñu am ci lu nu lekk, lu nu kiiw ak yooyu. Bon, xam naa ñu boole waale ci wax ju dëgër, policiers yi ñëw fekk leen foofu, ramasse yanu yóbbu. Donc ñoom jusqu'à présent amaatuñu information fan la toll daal. Man amaatuma ci information parce que lii démb ci ngoon la woon, xam nga, démb ci guddi. Waaw, donc di ñaan Yàlla, bon, mu ñu jëlee ko fa. Alaaji moom bi mu jógee màkk yàggul sax, gars yi kiiwaat ko nii encore une fois.
Dëgg la.
Ndeysaan, donc Yàlla na ko fa Yàlla génnee ko.
Yal na Yàlla taxaw ko ak mboolem ñi ne ci situation yi mu nekk. Moom collaborateur kër gi la. Ñu ngi koy nuyu di yal na ko Yàlla taxaw. Fi ñuy bëgg a jeexale bi yoon nag, moom Waly Diouf Bodiang dafa am benn post gu mu def, bind ci daas fanaana. Souvent da ngay revenir ci kaw port stratégiquement, di leen interpeller ci ni ñu war a doxalee. Waaye bi yoon li nu jaaxal mooy depuis un certain temps, on voit un Waly Diouf Bodiang qui ne cesse de faire des posts sur le plan politique, am ñu muy tontu, am ñu voilà. Waaye bi yoon mu bind daas leen fanaanal. Que vous inspire ces propos de Waly Diouf Bodiang, Arouna Niang?
Man de, su ma nekkoon son conseiller en politique wala en stratégie politique wala en marketing politique, su ma nekkoon son conseiller en marketing politique, dama koy génnee ci lii mu nekk nii, dama ko ciy génnee. Su ma nekkoon son conseiller politique, dina jafe nag trop ñu waxu ko, mais dama koy génnee ci lii. Il fait partie des rares personnes yoo xamante ni tey bu Ousmane Sonko bàyyiwoon wala ñu dàq Ousmane Sonko, moom mën na bàyyi, moom day bàyyi privilège yi mu am yëpp, topp ko.
Loyauté boobu mi ngi ci moom.
Waaw, tey bu nu dàqoon Ousmane Sonko tey, tey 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 tey, Waly Diouf Bodiang mooy njëkk a démissionné, mooy bàyyi port ak privilège yëpp, dem topp ko, parce que dafa am benn esprit loyal bu ne ci moom ak benn retour bu mu am ci Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ cofeelam fu mu toll ci Ousmane Sonko, waaye na fàttali ni entre temps am na mbubb bu mu sol, te mbubb boobu du mbubbu Ousmane Sonko, mais mbubb bi Sénégal la tudd. Moom il a tout fait ba repositionner port de Dakar, jëlee ko ci 300e rang, indi ko ci ay 170, gagné ay 200 rangs de plus en termes de management, de positionnement et de stratégie. Sant Yàlla, góorgóorlu nga ba 2024, 2025 nga def loolu. Maintenant 2026 bi, fexeel ba jël port de Dakar, delloowaat ko ci première place bi mu nekkoon Afrique occidentale. Loolu war a nekk mission bi dëgg, muy générer ay centaines de milliards par an di dugal ci keesu trésor, parce que dañoo xiif, lekk ñu waali naanuñu, te port bi mën nanoo indi lekk ak naan. Uranium beeg or rek ak alal gu bari gee nekk AES taxaw, amuñu fu ñu jëm. AES hinterland la, continental la, amuñu fenn accès mer. Maroc bu jéemee xëcc Tanger ak Tanger ni mu soree ak Alger pour ubbi fa port, portu Cotonou, Porto Novo yeeg Lomé yi ndaw yi nga xamante ni amuñu doole, mais da ngay may doole portu Abidjan ak portu Conakry. Te portu Conakry, position wu Conakry ak bras de mer yi bari yi, mën nga bañ a am profondeur bi nga soxla pour yenn bateau yi. Portu Dakar am na position bu la permettre, parce que na stable, parce que Dakar dafa nekk en ni Dakar defee nii mel ni bakkan génn, vent du nord yi ak vague du nord yi yëpp day calmé wu. Bu yegsee Dakar day mel ni lu koy pes, mu taxaw, nga mën a naviguer nànk tranquillement. Ngir Yàlla, xaw ma de lu muy yundu ci ginnaaw daas leen fanaanal, moom moo ko xam, man xaw ma lu nekk ci ginnaaw.
Mais dama koy fàttaliwaat encore une fois rek ni ko soo politiquee lundi, mardi, arrêté, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, nga lijjanti port de Dakar ngir Yàlla ci position ak li mu war a mën a générer ak li mu war a mën a récupérer ak li mu war a mën a dugal ci gafaka réew mi, bare gi mu bari en termes de négociation. Même bu fekkee da ngay dem def chemin de fer Dakar Bamako bi, wala nga créer ay port sec, nga yokk port sec gu Tambacounda bi. Bu la neexee sax nga def port sec à Kidira wala Goudiry wala Bakel. Bu fekkee da nga ragal terrorisme bi, nga allié wu ak Trump ak Poutine, dina la gérer sa sécurité. Nga tàllal la colonne marchande muy Dakar N'Djamena, nga romb Dakar N'Djamena dem Dakar Khartoum, Dakar Juba wala Dakar Addis Abeba, mu nekk benn ligne bu gudd. Wala bu la neexee sax nga yokk ko ba Dakar Mogadiscio, ba Dakar Antananarivo. Mën naa nekk, parce que position bi nga am fii ak ni nga positionné, mën nga xëy di lijjanti ay centaines de millions par jour, di lijjanti ay centaines de milliards par mois, di dugal milliers de milliards par an. Ngir Yàlla, dañ la koy ñaanaat encore une fois.
Ok, maa ngi ci bësu net bi. Xam nga léeg-léeg moom ay innovation am ci biir émission bi.
Waaw.
Mais Djily Mbaye ma ko yóbbee ci yéen waa Pikine. Djily Mbaye, yow maa ngi ñëw ci yow, maa ngi lay nuyu mon frère, di ñëw ci yow. Binta Diallo, sànq ci biir waxtaan wi, xam nga bëggoon naa cee taxaw seetlu, mais j'ai pas voulu arrêter la ci sa analyse. Yaa ngi insister Diomaye, Macky moo koy conseil, mais Binta Diallo di sunu doyen, di taskatu xibaar, lii moo ko wax ci jotaay waxtaan wu mu sëkkoon nag sunu beneen doyen Aïssatou Diop Fall: Diomaye ak Macky ñu ngi déggante, Macky est le conseiller de Diomaye. 2 minutes laa la ci may, waxtu wi dab nañu. Looy leeral ci kàddu Binta Diallo yooyu? Te yow it sànq ba tey yaa ngi ciy insister, mais ku mel ni man ak lenn ci askan wi mënuñu comprendre ak li fi jot a jaar yëpp. Tey ñu ne ñu tey Macky des conseillers Diomaye, ñu ne ñu déet waaye Macky ak Diomaye dañuy déggante. Mais Arona, askan wi naka la mën a concevoir, wala sénégalais lambda, wala foofu laa bëgg a tëjee ak yow tey.
De la bête.
Non, man personnellement, franchement, buñ ko tegee ci logique, teg ko ci forme,
Macky Macky moo fal Diomaye.
xel war ko mën a nangu. Yow loolu nga ciy dolli?
Loolu laa ma sa wax de. Man de information bi, bon, man de, bon, wax dëgg Yàlla, man du scoop ci man lii de, bett ma, wax dëgg Yàlla, nekkul sax lu bees, nekkul lu bees de. Su ma nee Macky moo fal Diomaye, waxuma diaspora bi nu kii bi nu mottali parrainage yi. Diaspora mënoon na mottali ba mu ëpp bu neexuloon Macky Sall. Élection yi passé, bu neexuloon Macky Sall, Sonko du nekk candidat, Diomaye du nekk candidat. Ci baal te Yàlla rek tax, ñëpp xam nañ fi ma far ak fi ma bokk, mais man nit mënuma lemloo, weñ ma wala intimider ma wala menacer ma pour wax loo ma moom li mu bëgg wax, parce que maay rendre compte Yàlla, nit laay rendre compte. Donc nekkul lu bees. Boo xoolee Côte d'Ivoire bi ni mu demee, Abidjan bi Alassane Ouattara di prêter serment, ça veut tout dire. Nations Unies, ça veut tout dire. Les réunions de Paris là, ça veut tout dire, ça veut tout dire. La rupture n'est pas actée, on est toujours dans le système. Il va falloir attendre beneen 5 ans encore, 2030 peut-être, dinañ am keneen ku ñu génnee ci système bi, mais on est toujours dedans, c'est pas encore fini, on est dedans. Bon, c'est difficile, c'est difficile d'en parler, mais AS dinañu fi bàyyi léegi, AS dinañu fi bàyyi léegi. Ma waxaat ko encore une fois, ma répété li fi ma jeexalee encore une fois. Yaa Moussa, port de Dakar mën na dimbali Sénégal ci lu bari. Repositionner le port en termes de management, stratégie ak positionnement ba mu gagner 200 rangs, wallahi ça suffit pas. Bravo nag, mais fexeel ba port nekk numéro un, port de Dakar, loolu rek benn affaire la. Fexe ba directeur poste bee ñuy dàq ay 2000 employés, mille et quelques employés, directeur poste di defaraat ay këram, di jëndaat ay oto, ba pare ñu war a dàq ay employés.
Nga ne?
Waaw.
Directeur ba poste.
Ay PMUDC xaw ma Benn programme bu fi Macky Sall bàyyi woon, jënd machine à moulin, waroon ko séddali mairie yi, ay responsable politique ak ay député Pastef jël ko. On a mal, très mal laa la wax, très mal laa la wax.
Li ma métti rek mooy émission bi.
Très mal, yaa Moussa, très mal.
Mais Arona, li nga, c'est-à-dire que des responsables de Pastef étant des députés, des DG, ñoom ñooy accaparé wu ay privilèges gu nga xamante.
Assemblée jox, Assemblée nationale ak PUDC yi dem jël machine à moulin yi ñu waroon jox ay maire, ay communauté rurale.
Ñu def loolu.
Mais politique bii bi politique la, yaa Moussa. Sénégal, chaque 2 ans dañuy élection, de 2007 ba léegi. Moo tax ma ni depuis 20 ans, l'État du Sénégal n'a pas parlé avec la jeunesse sénégalaise. Amul fenn ci 20 ans yi fu état bi wax ak jeunesse bi, amul. Moo tax booy di yàq rek, di dajji rek, ay Siteu ngay dégg, ay simol, ay dajji, ay dóor, ay yooyu rek ngay dégg, parce que mosunoo toog 2 ans ferme yoo xamante ni danoo toog ñëpp croiser les bras, ñu jël lépp luy politique ak intérêt teg ko ne toog jublu ci population bi. La jeunesse sénégalaise fait 75 % de la population. Ñi amul 45 ans, 80 % de la population sénégalaise. Y a eu jamais de politique pour lijjanti lool. Mu joxaat la beneen information, yaa Moussa.
Ñu jeexalee foofu, waxtu wi dab nañu, waaw.
Am na benn commune bu tudd Djiddah Thiaroye Kaw.
Men.
Commune la, commune.
Waaw.
Men moo ëpp nombre d'électeurs tout le département de Linguère. Pikine a 12 communes, Djiddah Thiaroye Kaw dont 200 000 électeurs. Département de Linguère bi yàpp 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 réuni 150 000. Te Linguère, Abdou Diouf ba tey, ay Maguette Lo, Aly Ngouille Ndiaye, Samba Ndiobène Ka, El Malick, poste souverain yépp laa wax de, ak républicain, souverain, républicain, régalien. Linguère, chaque gouvernement mu am ci ñaar ba ñett. Tout le département de Pikine, 1 million d'habitants, musul am poste souverain, musul am poste régalien de 60 à aujourd'hui. 60 % de la population pikinoise amuñu 20 ans. On règle pas le problème, on continue à être dans la politique politicienne bi nga xamante ni ku ne yaa ngi xool sa intérêt ak noo dóor rek, noo dajee ko. Mais c'est normal booy nekk ci mbedd yi di simole ko dajji, parce que ñu am greffage bu ñu jël dem jaayee ko 50 000 francs, jënd ko ceeb ak dawlin, yóbbu ko seen yaay yi. Je cautionne pas li nekk def, parce que ñoom ñëpp dañ leen war a yóbbu service militaire.
Loolu laa la bëggoon On est d'accord.
dóor leen ba nu normal. Mais ginnaaw dóor bi, dafa am lu tax ñu yegg si fii tey.
Émission bii di ñëw.
Nan dem ba mardi ak jàmm, incha Allah.
Xam naa Ce sera l'occasion pour revenir ci yile sujet.
Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Maa ngi jéggalu yéen ñu may seetaan, bëri ngeen di ñu bàyyi xel ci dog bi waxtu weenu dab, waaye yoon yemul ci tey. Mardi prochain, di ñaan Yàlla mi dara teewul mu may ñu tal ak fekkee, dolli ñu kàttan, mën a toogaat fii, dikkaat ci yooyu sujet, dikkaat ci yeneen sujet d'actualité yi nga xamante ni dafa jëm ci tolluwaay réew mi, rawatina ci géopolitique, rawatina nag ci chaque fois ni ma koy waxee, xëy na léeg-léeg temps bi njatt ñu ba duñu ko may ci wàllu développement personnel ak wàllu estime en soi. Kon mbokk yi, niki noonu la ñuy jaajëfalee tuuti, di jaajëfal mboolem coordination bi, di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.